Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim. Zalikal kitaabu la rayb fiihi hudan lil muttaqin.
Daaray Maam Jaara ji ci Poroxaan ci atum 2005 la ko Sëriñ Moustapha Mbacke moom Sëriñ Basiiru taxawal, ñu fay jàngale ak yar turandooy Maam Jaara yi, mu jàngal leen alxuraanul karim ak yar leen ci yarub lislaam. Seenub lim ci atum 2023 bi ñu ngi ko xayma ci 550 Maam Jaara, muy 550. Objectif yu Sëriñ Moustapha Mbacke moom Sëriñ Basiiru moo doonoon daara ji mën a jël lu toll ci 1000 Maam Jaara. Loolee nag li tax ñu àgg ca ci la fédération daayira Maam Jaara yi nga xam ne soxna Maam Jaara Mbacke bintu Sëriñ Muntaxa Mbacke moom Sëriñ Basiiru ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi ci lañ taxaw temb, muy taxaw daara ji ci mboolem ay infrastructure yoo xam ne mënu koo ñàkk, gën koo ñoŋal, yokk dëkkuwaay yi. Ndax ci diggante ñaari at rek fédération bi def na ci daara ji lu toll ci 106 309 775 francs CFA, muy 100 million ak juróom-benn yu teg 60 junni.
Boo xam ne li fi jotagu na feeñe ku su néew ab tàmbali rek la, waaye Soxna Jaara mel na ne moom ñi mu àndal di liggéey seen yitte mooy daara yi Maam Jaara àgg fa ko borom bëggee woon, mooy doon jaara joo xam ne daara ju lépp am lay doon. Looloo tax ñoom dañ ne bëri rek daal di tàmbali liggéey yu am solo. Gis nga bâtiment bi nga xam ne boo duggee ci daara ji ci ngay njëkk a yam, Soxna Jaara ak ñi mu àndal ñoo ko fi def, dëkkal fi mbooleem ñi nga xam ne dañoo ne ci daara ji di jàngale. Muy bâtiment bu mucc ayib boo xam ne néeg boo ci dugg da nga xam ne kii jàngale fii kat jox nañ ko wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Waaye kat ndekete yemut ci loolu, ndax teg nañ fi pose première pierre dortoir boo xam ne incha allahu taala ci am congam la bokk. Rawatina nag jàkka ji nga xam ne moom jàkka ju fi Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir bàyyi woon la, ñu dem ba gis ne mënee su warees na ko mën a yeesal ngir fi jamono toll. Liggéey boobu it suñ boroom taw feexal na leen ñu am ndigalul sëriñ bi ci songu liggéey boobu. Kon nag liggéey la boo xam ne liggéeyal yàlla rekk la, maanaam liggéeyal Soxna Jaara ngir sunu boroom rek la. Liggéeyam bi nga xam ne song na ko daal, foog naa ne buñ doxee diir bu gàtt addina bépp danañ ko ci fekk, ndax ni mu ko tàmbalee la. Ndax dañu nit ñi moom boo leen wonut lu dul sëriñ bi, sëñ bi rek lañ bëgg. Rawatina jigéen ñi, boo leen wonut ku dul Soxna Jaara, loo song rek ñu ànd kook yow. Te nit ñi bëgg nañ lool lu baax, day fekk rek la ñuy jëf ci lu baax fañ koy def dana baax ñu di leen ko won, ndax ni àddina tëdd léegi.
Xam naa ne ñun ñi nga xam ne ñun la defaral dëkkuwaay yooyu, tàmbale ko ci jàngalekat yi ba ci man mii, kenn ku nekk bi ñu la joxee sa caabi ngir nga sancaat ci bu bees, am nga mbégte mu rëy ci sa biir xol, mu ànd ak ñaan goo xam ne suñ borom yaakaar nañ ci, am nañ ci yaakaar bu baax ne dina ko nangu. Kasaalika dëkkuwaay sa surveillant général tamit kasaalika defal ko fi dëkkuwaay boo xam ne dina tax mu gën a jege liggéey bi. Kasaalika tamit beneen dortoir bu ma fàtte woon boo xam ne commencé nañ ko, te ci loolu tamit ci ay démarches am la ba nga xam.
Mboolem liggéey yi nga xam ne nag fédération bi tàmbali na koo def ci daara ji, da koy ànd ak mbokk taalibe yi nga xam ni saa su ne ñu ngi ñëw di sasoo ci liggéey bi. Bokk na ci ñaari dortoir yi nga xam ne liggéey nañ ko ba mu àgg te am mbokkum taalibe bu ko sasoo woon, te benn bu ne ñu xayma ko ci 90 millions de francs CFA. Beneen dortoir bi nga xam ne liggéey bi sori na lool, waa Italie ñoom ñoo ko sasoo ci 137 millions de francs CFA. Bâtiment bi su noppee dana mën a jël lu toll ci 144 Maam Jaara. Mboolem dortoir yi nga xam ne jamono bi ñu ngi ko fiy liggéey, su noppee dana jàppale waa daara ji bu baax a baax ci ñu mën a yokk limub Maam Jaara yi fiy jàngee.
Fi mu ne Maam Jaara yi bi ñuy waaj a tëj ci vacances yi ñu ngi toll ci 550 Maam Jaara, 550 Maam Jaara internet. Soxna Maawa mi ngi jël ren, ñu ngi jël pareegul, dama jortu ne su jëlee ba noppi danañ àgg ci 600 Maam Jaara wala 600 et quelques pour le moment effectif bi fi nekk. Dortoir yi moom am ngi solo foo ko takk weesu na ko. Rafet naa njort ci ne bu dortoir yëpp àggee benn Maam Jaara buy toog di xaar duutu am, ndax kat Sëñ Moustapha, sëñ Isaaxa da koy faral di wax yéeneem ju sellu jooju ci digganteem ak sunu boroom ngir soxna si faw Yàlla mottalil ko ko. Loolu nag mooy tekki ne sëñ Moustapha, xam nga junniy maam Jaara la amoon, projet boobu moo nekkoon ci bopp bi, te ba tey àggagun ci 600. Kon li muy firi mooy dortoir yi bu matee doy, classe yi doy, parce que dortoir yi, yaatug dortoir yi moo ñuy may ñu am classe yu doy, parce que danañu may ñu am espace. Su boobaa liste d'attente bi danañ ko éponger, dana jeex takk insha allahu taala.
Mboolem liggéey yi nga xam ne nag fédération daayira Maam Jaara ci njiital soxna Maam Jaara Mbàkke moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke ñu ngi koy def ci daara ji, mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéeyub daara Maam Jaara ji sant nañ leen bu baax a baax, gërëm leen, ndax liggéey bi sëriñ bi la waroon, ñoom ñu wuutu ko ci di ko ko defal.
Kon nag biñ ko tàmbalee léegi itam, te bëgg a tàmbalee woon ci daara ja, lañ fay def lañ ko fa waxoon noonu la ko defee, mu am fa njëriñ lool. Yomb naa gis tàmbali nañ ko, waaye te lu ci ne da ko def defee loo xam ne sax bu yéemu lay doon, waaye lu ci ne daa nekkoon booba lu mënta ñàkk, ndax booba dëkkukaay jigéen ñi dafa desoon lool, te ya fa amoon it taxutoon mu demee noonu.
Moo tax nag ñu bëgg a teg suñu baaraam ci li mu def ci daara ji ci diir bu gàtt bi mu fi ñëwee, te mu doon loo xam ne tam lu am njariñ la, lu am njariñ la lool. Kon soxna Jaara, ñu ngi lay sant di la gërëm nun waa daara ji, ak yokkute la ñu gis bi nga fi ñëwee nga am solo lool. Boole ci ak saa su nekk dangay ñëw di déglu waa daara ji, leen laaj, doo def lenn benn jéego boo yëkkati teg te woowoo directeur général, wala nga woo ma, wala nga woo waa daara ji pour laaj leen ne ndax nangam ji ma def ko, wala ndax nii laa ko war a defe, wala nan laa ko war a defe, ñu ne la defe ko nii, defe ko nii. Kon am nga ndigal ca sa kilifa, waaye tamit kilifa yi nga fekk ci daara ji tamit yaa ngi ñi nga àndal, yëgoo nga ko ñoom ba nga xamante ne nii danga koy sa liggéey danga koy teg ci yoon bu nga xam ne benn rëq-rëq mën na caa bañ a am. Ndax fi ngay teg sa tànk sa loxo toujours ñun ñoo la naan tegal fii, fii de baax na, tegal fii, fii baax na. Loo ci bëgg a def tamit faaw nga laaj ci suñu xalaat bañ ne la defal lii baax na, nga daal di koy defal nañ la ko waxee. Kon ki ngay dimbale tamit di ko laaj la nga koy dimbalee, mu wax fam ko gën a bëggee, fam ko gën a soxlaa, fa mu gën a ñore, loolu tam dina ci am solo.
Jëfal Yàlla dëgg mi ngi nii, muy liggéeyal alxuraanul karim, te njariñ li ci nekk mënee su koo lim.
Na liggéey bi Yàlla dëgg ngi boo xam ne daal benn gënu ko ci liggéey yi, ndax li ko waral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne jullit ñëpp buñ dajee, ñi gën ci jullit ñi mooy ñi xam alxuraan ba noppi di ko xamle. Ñi xam alxuraan ba noppi di ko xamle nag tekkiwul ne ki ñuy jàngal rek la yonent bi di wax, tekkiwul it ne ki koy jàngale ko tax di wax, waaye ñi koy jàngal, ñi leen di jàngal ak ñiy jàng, ñoom ñëpp ay doomu aadama lañ yuy dund ci àddina, te lépp lu nit kuy dund war a soxla, soxla nañu ko. Kon yow ma leen fekk ci ca seen soxla yooyee ba génnuñu wuti ko, suñ borom da lay yéege ca darajay ñooña. Te ñi sëñ Tuubaa wax na ko, mel na ne barkeb alxuraan mooy defal ñooñ alxuraan loo xam ne dana tax fi ñu toog duñ fi jóg. Nafu zikrin min alkarimi ataani za mukuusin wala arumu xuruja, maanaam njariñul alxuraan fekk si ne ma ba ma far toog génnuma ngir wuti dara. Loolu nag dañuy ñaan barkeb bayit woowu, liggéeyu soxna Jaara bii mu songu ak bépp liggéey bu ñu songal soxna Jaara ci daaraam ji ak ci dëkkam bi, suñ borom tàbbal leen ca baytu sëñ Tuubaa woowee.
Liggéey bii nag taxawul benn yoon, ndax am na naal yu bari bari yoo xam ne fédération bi sumb nañ ko ci daara ji. Lépp ñu fas ko yéene ànd ak mbokki taalibe yi ak képp koo xam ne jëf lu baax ñor na la. Képp ku ci bëgg a tàbbal sam ñaq mën na koo jaarale ci numéro yi. Ay wa leen gaaw bu liggéey bi laal suuf benn yoon.